Nga ne machine bi déclenché wu na. Alors li ko déclenché bokk na ci rapport bi nga xamante ni moom moo di rapport Cour des comptes bi. Nga xamante ni ñu ngi ciy tudd ay tur. Rapport boobu noonu nag, toog nañ, nit ñaa ngi toog ba léegi nii di expliquer naan rapport bi amul fiabilité. Ba léegi nii ci loolu lañ taxaw ba duñ ci sax xuus bu bari ci ñenn ñi laa bëgg a wax.
Yan nit?
Ñi nekk ci kujje gi.
Ku jégat ñi mu concerné de te ñu xam seen bopp. Ña nga ci seen ruq. Wut juróom-ñaari sëriñ nag, dugal leen ci biiri appartement, di sangutu ba ñuul kukk. Ñi ci xeesoon ñëpp xuus ñuul nañ léegi, te xamuñu ne loolu nekk ci njuba ko gën. Loolu nekk ci njub soxna si moo ko gën. Am na ku fi taxaw fii ne laal ngeen laalaake. Xam nga kan moo doon laalaake bi? Macky Sall la ñu waxoon ne ko, man maa ko waxoon ne ko laal nga laalaake, muy Ousmane Sonko, parce que dafa tegu ci dëgg. Am ku génn ne Farba mii ngeen di laal, laal ngeen laalaake. Defuñu ak moom une semaine wala 15 jours maximum, mu teg ci table ci 400 et quelques milliards garantie des immeubles.
Tahirou Sarr.
Sàcc la, sàcc lañ. Waaye nañ ko nangu, sàcc lañ. Pourquoi garantie 400 et quelques milliards?
Jàpp nga ne mën ñu ko liggéey.
Un ministre milliardaire sàcc nga. Waxuma la un ministre.
Farba du woon ministre.
Ma ni déglu ma, dama gën a xóotal mbir mi. Xam nga buñ naan diw diw ndax moo ko jël wala jëlu ko, nga ne maa jàpp ci loxo moo gën a yomb maa ndax moo ko jël wala jëlu ko. Un ministre milliardaire, ça n'existe pas, amul ci Afrique.
Mais courtier nag.
Waaye courtier ngay wax, maa ngi naan un ministre milliardaire, nga naan ma naan que ça soit premier ministre.
Jaaykatu kër laa.
Que ça soit premier ministre, que ça soit ministre des ni ñu ko tuddee des finances wala ku mënti doon, ñu ne la yaa ngi tëdd ci ay 5 milliards gannaaw bañ la follee. Mais nañ seetaat sa bopp, seetaatal sa bopp. Demal les ex ministres là, ay ñoom Serigne Diop ca jamonoy Parti socialiste, nga seet leen ndax denc nañ loolu. Seen ngor ak seen diine mayu leen ko. Moo tax ma junj la léegi ne la politique bu ci nitu diine génnee, wala ku ñu yar ci diine, du sotti. Lii rek lay indi.
Mais nag ki fi toogoon démb nee na lépp waa ENA la de.
Waa xam nga ku sa gémmiñ di naaj ci doo wax jàmm. Man damay bëgg nga may wax ci cadre ñi ñu joxoñ. Ñoom joxoñuñ ko. Moom na xaar ba ñu joxoñ ko. Buñ ko joxoñee mu soog a taxaw ne joxoñ nañ ma. Man dama ni ñi ñu joxoñ ñu ngi ci biir. En commençant par que fi jiite woon réew mi. Du set ba àdduna di tukki, du set. Te gis nga li ma la wax bee ba nga jàpp ko. Bee ba mu noppal boppam rek ñëw ne leen libéré wu naa, maa ngi nii. Nañ dugg ci dossier maa ngi nii, libéré wu naa, sama doom a ngi nii, sama njaboot a ngi nii.
Mais est-ce que bu.
Mais soxnaam lan la def fii bi ñuy waaj a wàcc, bi ñuy waaj a wàcc, bi ñu leen di waaj a jëli ci réew mi? Ban fondation la yore woon?
Servir le Sénégal.
Lu tax mu jekki-jekki tëj ko?
Ah, dafa
Xanaa jëriñu réew mi. Mais man yaakaar naa bu fekkee ni dañ la def nga nekk première dame du Sénégal, nga def lu toll ne servir Sénégal, muy jëriñ sénégalais yi, Sénégalais yi di ci bénéficier wu. Mais booy dem bay jógee ci réew mi, l'état continuité la.
Exactement.
Lu tax nga tëj yooyu, effacer traçabilité yi?
D'accord.
Mais nañu arrêté yi ñuy wax, nañ ko arrêté. Yooyu gis nga yooyu duggaguñ ci dossier yooyu sax. Te buñ ci duggee dana métti, dana wex ci ñoom, parce que bañ koy lekk nag saf na suukar, saf na mant.
D'accord.
Ñu reesale ko ak naanaa ju ñu ataay ju ñu def ci naanaa, comme ni ngeen ma ganale ak café gi.
Alors
bu nu ñëwoon indi li ñuy wax.
Loolu ku ko wax naa fekk nga. Je répète, non, xam naa fi nga jëm. Xam nga bu ñu ñëwoon tey nga sàcc 1 milliard, ñu ne la jàpp nañ la ci 1 milliard.
Waaw.
Ñu ne la waaw, na indi. Bu indee 1 milliard yi, nañu coppati tuuti jox ko ci. Yow kan nga yàpp?
Yow d'accord loolu?
Waaye luy d'accord loolu dadul waxu nit, dadul waxu ku jub. Sàcc. Xam nga lu ci Yàlla génn décret ba naan nañu dagg loxoom, dafa xaar ñu naan li mu sàccoon delloosi na ko wala delloosiwu ko. Sàcc ba duggoon ci kër de fajar teel ñuy waaj a xëdd, ñoo ne ñoo ko looy def, mu ne damay naan. Ñu ne ko robinet baa nga ne.
Naanal.
Naanal, demal nga naan. Mu commencé ubbi robinet bi di guux rek, di guux rek, di guux rek.
Bëgg a siggi ne jërëjëf, ñu ne ko déedéet.
Naan
Sàcc guddi buy ñaan ndox.
Naan rek.
Da ngay naan rek. Mu naan a naan ba amatul fu mu ko def rek, mu ser yuuxu. Way, yéen a ngi nelaw, maa ngi naan rek.
Xanaa kii kenn newu fi.
Yéen a ngi nelaw, maa ngi naan rek.
Gars yi baa du mujjee ci naan rek.
Ah.
May sa gaay.
Mi ngi noonu. Je rappelle ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu seetaan que ñu ngi suivre li nga xamante ni moom moo di Terangay Koor, et que rappel ñi nga xamante ni tamit bëgg nañu fësal seeni ay produits, ñoom it mën nañu ñëw daal di rek jokkoo ak suñu service commercial 77 559 50 38, 77 559 50 38, ñu daal di leen koy rek def ci xéewal gu am solo, waaye itam ngeen mën a gunge li nga xamante ni moom moo di Terangay Koor.
Wallaay, duñ fa mujjee.
Ñu wéyal waxtaan bi, Oustaz, sànq ci ay ñu ngi ci wàllum justice, ñu ngi ci wàllum yoon, ci loolu la ñuy desandi ak arrestation yi nga xamante ni gis nañ ko fan yi. Bokk na ci ak mbiru Farba Ngom ak yu ni mel. Ñu ci bari jàpp ni am procédure bi wala ñi nga xamante ñoom ñoo di avocat am ñi ngi ŋàññ ne dañu rek salfaañe li nga xamante moo di àq ak yelleefam.
Bu ci salfaañe amoon, dëkk bi yëngu, parce que réew mu Sénégal, lu nekk ñàkk nañ koo sañ ba mu des ngay noot nit. Gis nga dëgg, soxna si, fu mu jib, xam nga lu fay mujj? Bant du damm, kenn du sëqat, kenn du noyyi. Dañuy bàyyi ñu doxal dëgg te roy du nuroog piir. Ousmane bañ koy convoqué, benn mbir rek la leen wax: d'accord naa ngeen convoqué ma, dañ maa tuumaal. Tuuma jooju la ñuy gàddu ba léegi. Dañ maa tuumaal, mais nag respecté leen ma, respecté leen institution réew yi. Mooy nii sama immunité parlementaire, mais fexe leen ba ñu summi ko. Bu ñu ko sumee, man ma wuyu ji. Mais foofa lañ jaar ak ñi. Kon acharnement fu mu am ak fan lañ ko gis? Boo amoon kon université, kenn du fa xaj. Ousmane Sonko mooy moom lañ naan convoqué nañ ko wala boo war nañ ko dem jëli parce que ñëwul. Nga gis char de combat yi génn, ñu mel na dañuy guerre. Est-ce que gis nga fi 10 auto police yu taxaw ci angle yi wala ci coin yi? Pour nga génnaan sax, c'est tout un problème, da ngay ragal. Parce que dafa nekkoon ci dëgg. Ñii ku ñu ne prix jàpp say avocat taxaw, yéen a dégg avocat yi. Am na benn avocat def ni bu ñu ko jàppee ñu bëri danañ daanu. Kon sàcc la. Loolu am na wala amul? Man sosuma fi dara de.
Dëgg la.
Bu ngeen koy jàpp ñu bëri di daanu. Maître Doudou Ndoye, de passage maa ngi koy nuyu, ci biir premier point de presse am bi mu def.
Point de
Waaw, sa Farba bu nekkul ci dëgg, ñun danañ xam nañ ko won ne ko nekkoo ci dëgg. Muy ba ñu demee première fois te ñu jox leen dossier yi, wax leen li xew. Ñu génn ne non, xamaguñ lu tax ñu téye ko. Xam nañ la ca gannaaw dëgg sax. Te moom xam na ko, te xam na ne xam na ko. Acharnement amu ci. Jàpp topp benn du problème mu benn nit. Soxna si, du problème mu benn nit, du problème mu Farba. Xam nga ñii Yàlla dogal ñu téye réew mi.
Waaw.
Li ñu xam man xawma ko.
Waaw, xëy na am nañ ay information.
Yow li ñu xam xamuloo ko, parce que ñu ngi ci biir système bi.
Exactement.
Te ñaara am nag, ñaari clan moo am, ñu bàyyi ko xel, ngeen jàpp ko fii. Ci seen biir am na ñu leen di yoole.
Ci biir gouvernement bi.
Ci biir APR am na ñuy jaar ci suuf di leen yoole.
Ah, d'accord.
Mais loolu feeñ na si élection yi, si tànnin bi président Macky Sall tànn Amadou Ba, am na ñu d'accord woon moom sax. Après bala mu koy soutenir, c'était ñu bari jàppoon nañ c'était trop tard. Donc foofu am na problème.
Am na ñu leen di yoole ñooñu. Bul defee ni dossier danañ ko raté. Loolu lu tuuti la ci état nag. Ministre de l'intérieur ba Jean Baptiste, de passage maa ngi koy nuyu. Lu fiy dëgg ak lu fiy neen xam na ko, ku fi jub xam na ko, ku fi dëng xam na ko. Moo xam fu mu mënti nekk nag, ku ko mënti jur xam nañ la. Dañoo xam ba pare noppi. Intérieur ku fa jaar ba génn, dara du la réer. Dem leen ngeen laaj ko Aly Ngouille Ndiaye.
Mais Imam, damay ñëw ci question Ajara bi ci wàllu acharnement bi.
Alioune?
Maanaam Assemblée nationale, pour nous lever sa
Immunité parlementaire.
Parlementaire. Faaw nu xam li nga def.
Waaw.
Mais Guy Marius Sagna dafa taxaw ni xamuñu Li maanaam lever, maanaam kii ne rek yëkkati ne malaanu kiiraayu.
De gi da nag gi waxul ne xamuñu lu Farba def. Aïssata Tall moo représenté Farba bi ñu ko waree wax li mu def.
Ah lu ma.
Aïssata xam na li Farba def, wax nañ ko ko.
Mais est-ce que député xam nañ ko?
Aïssata xam na li Farba def, dafa génn jàdd gauche. Xam nga liy nekk ci biir doo ko wax. Mooy li xew rek bi ay avocat demee, premier avocat mi dem, ñi njëkk a dem, ñu jox leen dossier bi ñu génnee, lan lañ wax? Xamuñu luñ ko inculpé, xamuñu luñ koy téye. Ñoo la ko gën a xam, mais duñ ko wax.
Mais est-ce que am nañ droit, maanaam est-ce que état am na droit informer population bi li nga xam ni lool la ñuy toppee Farba, li mu def, ba ñun ñu xam, ñun ñu gindiku?
Xam nga loolu, fi mu ne neewaguñ Farba moo jël wala jëlul.
Waaw.
Mais man maa ne dafa jël.
Mais est-ce que koo xam ni
Waaw, baal ma eggale, baal ma eggale, man maa ne dafa jël. Mais li ñu la bëgg a wax mooy, pour ñu xam ndax jël na wala jëlul, xam nga dañu def assemblée ñoo xamante ni ñoom ñoo leen di àtte. Haute cour de justice la suma juumul.
Waa seen kii, waaw.
Waaw.
Ñooñu ñoo yelloo ñu jébbal leen dossier boobu, ñu yëkkati ko jébbal ko avocat Farba yi. Ci tuuma la ñu nekk nii. Avocat Farba yi wax Farba ne ko lii lañ lay toppee. Ñu wax ko député yi ñi ko war a xam. Moo tax ñu voté pour summi mbubbu kiiraayam. Procédure bi dafa jaar ci yoon. Ñoom ñoo lay nëbbule xew. Ñoom ñoo lay nëbbule xew parce que ku sa gémmiñ di nàcc doo mos a wax jàmm. Procédure bi ni mu jaaree amul lu ci lëndëm. Bu lëndëmoon kon liy yëngu day ëpp doole Diomaye, day ëpp doole Ousmane Sonko, dañuy ëpp doole ñun.
D'accord.
Dañoo jubadi. Yoon buñ ko tëralee nga jàdd yoon, yow sa conscience moo lay won ni jàdd nga yoon. Jàpp sa bopp sa gë génnewu la ci de.
Ah, feebar bi nag.
Feebar ban?
Farba.
Mani gis nga
Xamante ni yaram bi dafa sutante jamono ji.
waaw, yaram sutante, yàlla na ko yàlla saafara si yéenewuñ ko lu dul yàlla saafara ko. Mais man li ma gëm, lii ñuy bëgg a dugal nii naan pavillon spécial ak yooyu, man d'accord ma.
Allahumma amin. Pour lan moom ñu yóbbu ko pavillon spécial?
D'accord ma, ay pavillon spécial sax dañ ko war a arrêté. Xam nga am na benn waay bu wax démb, ma ne ko li nga wax dama ci d'accord à 100%. Gis nga fee ñuy dugal nit ña nga xamante ni dañ leen dañoo wàcc yoon. Foofa war nañ fa wut benn appartement sax, donte 4 mètres carrés le fois 2.
Waaw.
Wut benn médecin wala docteur bu fa nekk, ñu bàyyi ko fa pour képp koo xamante ni yaa ngi jàmbar leen wala dara mu xool la.
Waaw.
Mais tey jii nga def musiba, tëdd ci milliardu réew mi, duggagoo kaso, ñu naan déposé nañ benn kayit pour ñu yóbbu ko pavillon spécial. Nañ ko spécial biir Rëbës.
D'accord.
Si paquetage.
Léegi man
Waaye paquetage dafa am paquetage sax, loolu neex na. Te beneen bi ci des, yaa ngi may wax, yaa ngi may indiqué sax. Xam nga tey jii ña nekk biir Rëbës, am na ci ñoo xamante ni du ma wax sax li nit ñi di wax ay ginaar la ñu sàcc ak yooyu wala leen.
Waaw.
Juumte moo leen fa dugal.
Absolument.
Njuumte.
Des fois des innocents quand même.
Bari na ci.
Waxuma la ku sàcc de wala leneen, du ma tudd ku sàcc ginaar ak ku sàcc milliard.
Non, dëgg la.
Sàcc sàcc la rek. Mais am na ñoo xamante ni dañ leen a àtte par erreur.
Oui.
Dañ leen a inculpé par erreur.
Oui.
Waaw, ñu def ay deux.
Ñu yóbbu leen, bu guddi jotee nii la ñuy tàllale seen tànk yi ñuy dugalante. Bu guddi jotee nga tëdd ñu kajj la, buux la, nga paquet, nga mel na potu sardine. Léegi ñoom ñu naan dañ leen a dugal ci chambre boo xamante ne 42 la 43, matuñu sax ay 20 personnes wala leneen.
Chambre VIP.
Loolu fan la tegu?
Chambre VIP.
Loolu ban réew la tegu? Loolu mooy dëgg. Kooku yaa favoriser sàcc yi parce que day taxaw neen sàcc naa 10 milliards, naa tëdd sama peine 10 ans wala naa tëdd sama peine 5 ans.
Waaw. Génn lekk xaalis bi.
Bu ma génnee lekk sama xaalis faju ci.
Léegi.
Soxna si, jàpp leen ci. Dañu bëgg. Gis nga millions yi, yow mii nga téye ci. Millions yi, yow mii nga téye ci, faj
Ñëpp ñu
Waaw,
say aajo.
partagé ko.
incha allah.
Man mi ma téye ci, kii téye ci.
Très bien.
Waaye tiim benn palaat ñu defal la ci lu mbooloo war a bokk. Nga ni jiiroo naa ko man dong.
Nga aaki moo ko.
Mais da nga ko waccu, da nga ko gëq.
D'accord. Dossier bi bi muy soog a jug, imam, dégg naa la ci nga wax ni dossier bi fii la jëm. Maanaam dafa mel ni yow am nga ci lu bari loo ci xam